Na ñëw taxaw ni wax ak ambulant yi lu leer nañu.
Boo moytu bu ñu paree fii léegi, soo moytu mu ngi ci kanam, ñooy àndandoo demandoo ko ci moom. Mais
Xam barke Yàlla, man am naa fi du taxaw, waaw.
Yow xam yow lu raw loolu am nga fi tam.
Jeex na.
Mais li ma la bëgg wax nga xam ko.
Waaw.
Xam nga mooy lan?
Waaw.
Man loolu bu ma ko fekkoon démb. Billaay wallaay taalaay, xeer buy jugee nee ci digg bi laay taxaw.
Dëgg la. Parce que jàmm ngay woote quoi.
Man yéen a ma gënal mairie bi man.
Dëgg la, lu leer.
Li may wax. Xam nga en direct la, xaw ma lan la, ñëpp ak may dégg ci àdduna.
Waaw.
Yéen a ma gënal mairie boobu. Parce que yéen yéenay mairie bi. Te li ma jàpp ba gëm ko, loolu la maire jàpp ci boppam gëm ko.
Dëgg la.
Kon moom doxalin boobu bu ko amee du moom. Parce que musuma ko xamee loolu, amaana nag ànd na ak ay nit.
Ñu bëgg a recruter ay nit.
yoo xam ne ni comme sànq am na ku koy wax, ay ndaw yu bees lañu, bëgg nañoo wane seeni compétence te xamuñu tey ji doxalin boobu naka lañ ko war a defee ba yenn am conséquence nag mën na jouer si ñaari.